Sama yaay ak sama papa, ñoom daal faale wuñ ma. Bu ñu waree sekk daal, xooluñu ma ma toog, xooluñ dara, sama kanam lañ koy defee.
Lii loolu yow, sa yaay ak sa papa bu ñu waree laalante, yow nga toog, dañuy laalante ci sa kanam.
Si sama kanam.
Fu ñu koy defee? Xanaa ci saal bi?
Saal ak fu mu leen fekk. Affaire bi metti ma nag, metti ma torop. Après ma wax ko sama benn xarit, après si la ma envoyé sa contact bu live, après si laa dugg. Depuis 2 jours maa ngi bëgg a dugg sa live, mais du ma mën a fexe ba dugg.
Yow dong lañu am comme doom?
Waaw, man kese lañ am comme doom. Sama yaay daal, comme dafa bu mu nekkee, ba mu demee ba tey daal ñëwul. Moom instant yi mën naa ne depuis 20 ans ñëwul Sénégal.
Na toog 50 ans te du ñëw Sénégal, lan mooy loolu? Yow fii sax nit ñi yooyu duñ ko def. Tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo relax sax duñu def yu bon yooyu. Xay.
Jikkoy tubaab daal moo ko neex, yëfu sauvage lay def. Lijjantiwu ma li maa nekk foofu di xanaa sama papa sax moo xaw a tane, comme dina ma lijjanti nii sax tuuti nii, mais moom li faalewu ma, faalewul dara. Lu ñu def sama kanam lañ koy def. Des fois damay jóg dem, ma ñëw toog. Surtout bu ma toogee day mel ni affaire bi daal lañuy dañ ma ci nakaral daal.
Yow da ngay toog nii rek, ñu jékki-jékki rek di fóonante, di simmeeku, di soqante si sa kanam.
Dañuy def lu leen saf. Bu ma duggee bi, des fois ma jóg dugg sama nekk, wala ma am envie génn, ma tere ma na ma doo génn. Duma man duma xam nu may def instant yi nag. Dama bëggoon wax ko sama maam wala ma kii daal, man daal wala ma fàttale.
Yow ñaataat nga am, ma chérie?
21 ans.
21 ans, yaa ngi liggéey?
Oui, maa ngi liggéey.
Ma chérie, est-ce que doo jéem a utal sa bopp appartement? Amoo copain xanaa?
Non, sama maam moom may tere yooyu daa ma comme boo demee yu si man lu bari si moom laa koy xool. Maama, boo demee bul fàq di def di ber say pa di bàyyi say parents ak yooyu noonu.
Parce que kër googu mënoo faa toog, parce que ragal naa sax ñii nga xam sa waajur lañ de, mais am na waajur yoo xam ne aussi tuuru waajur bi rek moo fi nekk. Parce que man damay njortu sax, damay ragal sax maara day taali ci damay waaje wax nii, mais jamono tëradi, damay ragal sax ñu jël la boole la ci seen yu bon yooyu, yaa ngi comprendre?
Man loolu laay bañ, moo tax suñ commencé nii rek ba ma gëstu bay gis leen rek, damay jóg ma tëju sama nekk.
Parce que moo bi laay bañ a wax, TikTok di ma coupé, mais moo am, xam nga am na waajur yoo xam ne dañuy seq ak seen lale seeni doom. Waajur bu jigéen day def doomam bu góor yooyu, waajur bu góor day def doomam bu jigéen yooyu. Man nag damaa xamul lan. Waaw, maara day taali ci li may wax, maara day taali ci li may wax, dama ci Yàlla jéggal, mais damaa xamul lan mooy ban intention lañu am. Tout simplement toog, yow nga toog ñuy laalante sa kanam, bu dul intention boole la ci laalante bi, nga ñëw fekk si leen ñu laalante ak yow lu am jom, seen propre doom.
Même des fois daf may woo, damay nekk ci sama nekk wala ma nekk fenn, mu woo ma ne ma jox ma nangam, yónnee ma daal ma may ma naa ko may ndox wala naa ko jox téléphone am wala dara. Su ma demee di ko jox, damay tëji porte bi rek, après ma tourné waat. Day mel ni comme ma leen di gis moo leen di neex daal.
Ah waaw, baax na daal, ma chérie, kër goo génn fa de. Bañ naa, bañ naa, bañ naa, Yàlla na ma Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal ci xel bu bon. Waaye ma chérie, ba pare, ah, dangaa rafet, yaa nekk sa photo bi nii.
Waaw, man la tey.
Oh, machallah, tu es trop belle. Je comprends maintenant. May comprendre. En plus yaruñu la, cela veut dire daa mel ni comme si juruñu la daal ñoom ci gàttal.
Man Sénégal laa yoroo, bi muy am 16 ans laa ñëw foofu.
16 ans mag nga. Eh ma chérie, kër googu de bu ma doon yow moom puqu sax bu ma ko amoon dinaa ko louer dem dëkk fa. C'est dommage ba boo amoon petit petit ami sax nga dem toog fa en attendant les événements di calmer wu. Parce que lii tamit, ah, ay sama waajur man yow déjà sa papa ak sa yaay, ñun xam nga yarewuñu noonu. Ñun da ngay toog sa papa ak sa yaay doo leen gis sax ñu fóonante. C'est rare, am na ñu koy def waaye c'est rare. Mais loolu sax yow doom ji da ngay rus fóonante rek de. Pourtant xam nga ne sa papa ak sa yaay te fóonante du dara, mais da ngay am kersa. Nga imaginer sa papa ak sa yaay di laalante sa kanam, ngay gis sa taatu yaay di gis sa taatu papa, ñoom ñaar ñu nu dungu def tuunu ne nga leen di gis ba pare yamuñu ca, ku nekk di rokkos moromam lu am jom. Sa doom di toog di la seetaan. Loolu loo ci nar? Dangaa bëgg sa doom ñëw participer rek parce que naroo ci leneen. Ma chérie, dañ naa bëgg a dugal ci affaire bi, mais bu ko nangu.
Même boo amul foo jëm, gis nga, boo xamee ne fu mu ne nii ñu ngi commencé di def seen mbir yi rek, demal nga tëju sa néeg, def sa musique. Son sa son boobu sax ñuy foofu sax bu ko déglu, defal sa musique en attendant Yàlla di la may foo feneen foo dem. Mais bu lay àdduna jay mukk bañ a boole la seen yooyu ba nga def ko, dégg nga?
Ma ñëwoon naa Sénégal vacances, après ma bëgg a toog, mu moom mu ne ma doo toog, yaa ngi jàng di.
Non, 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 Sénégal moom bu fa dellu, ma chérie. Sénégal moom toogal fi nga nekk nii moo gën. Sénégal moom bu fa dellu. Sénégal rek yi, toogal fi nga nekk noonu, dégg nga? Extérieur moo dàq Sénégal. Waaw kay, toogal rek nga muñ. Mais lu mu ci mën a doon, comme ni ma la ko waxee rek, bu commencé rek dama tëju sa dégg. Bis boo amee feneen foo dem, mais del xool location en même temps, même bu dee néeg la sax, demal foofu en attendant ngay gis leneen, dégg xam yaa ngi liggéey.
Waaw, ok.
Voilà, ma chérie.
Ok, merci.
De rien, ma chérie, courage en tout cas. Jinu waaye moom de c'est dommage parce que moom mi, j'espère que yaa ngi may déglu, ma chérie. Moom mi waruma ko conseiller loolu parce que kii bu demee dëkk moom kese du mën a gérer, parce que amul habitude dëkk moom kese. Mais 21 ans fii France, 16 ans, 17, 18, 19, ma def na waa 6 ans, def na 5 ans. 5 ans la def ba mu fi ñëwee léegi. Miin na miinul daal, je sais même pas. Mais waajur yi tam am na waajur yoo xam ne tuur waajur rek a fi ne. Allo?
Allô?
Oui, ma chérie, ça va? Waaw, ça dépend, Queen, t'as raison. Bu fekkee elle est débrouillarde, parce que waroon naa ko laaj loolu avant ma koy wax pour mu dem dëkk moom kese. Ma chérie, bu fekkee nit koo xam ne mun nga gérer wu, parce que am na ñoo xam ne 19 ans sax dañ koy am fii nii. Fii boo amee 18 ans rek yow jël nga sa appartement. Fii moom tubaab bi noonu la ñuy dundee ak ñun ñu ñuul ñi nga xam ne vie de tubaab la ñuy dund. Fii boo amee 18 ans jëlal sa liberté. Mais bu fekkee yow munoo dëkk yow kese, toogal ci kër gi. Va, ma chérie, et toi?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Man tey dama indi woon kaa.
Waa, lu xew, ma chérie?
Waaw, man xam nga man sama kër maam laa yaroo may xale ba tey. Léegi sama yaay moom France la nekk mook sama papa, mais ñoom daal mosuñu maa lijjanti. Mais bi ma amee ay 16 ans yooyu noonu, après si la ma lijjanti passeport yooyu.
Oui, Fanny, hier dama doon noppalu rek, mais jàmm la, alhamdulilah.
Mu ne naa ñëw dëkk ak moom.
Waaw.
Après bi ma demee.
Kan moo ne nga ñëw dëkk ak moom?
Sama yaay ak sama papa, ñoom ñu ngi Italie.
Ñoom ñoo ne nga ñëw dëkk ak ñoom?
Waaw, man si sama maam laa yaroo.
D'accord, sa maam nga nekkaloon. Léegi sa papa ak sa yaay ñu ne nga ñëw fekk leen Italie. Boobu Sénégal nga newoon?
Waaw, maa ngi Sénégal boobu.
Ok.
Mais li mu métti ba métti moom, bi ma demee après ay 6 jours, 5 yooyu rek,